Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Mi ngi noonu, ku mu neex nga bokk ci. Jaajëfal ko moom Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci xarala gi, waaye jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan di ànd ak ñun émission yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen ñaanal jàmm, waaye di ko siyaare bu baax imaam Ababacar Sylla borom Malika. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Imaam la, waaye it jàngalekat la. Mi ngi jàng, yor fa daara ju mag, daara internat sa Malika, di fa jàng waaye di fa jàngale. Ñu ngi ñaan ña fay jàng ñëpp yàlla nañ mokk rumbu alxuraan. Imaam sax foofa dinañ fa ñëw tuuti, ab point la.
Waaw.
Boo xamante ni nag ma ko fàttali si mbiri daara yi. Ndax am na si koo xamante ni nee nañu ma dafa am ab xale bu nelawee daaraam.
Waaw.
Ñu ñëw jàpp ko, jàpp soxna sa daal, jàpp suñu bari boobu ba léegi ñu ngi si kaso yi, su ma juumut. Est-ce que defuñu fa 2 at wala yàgg nañ fa daal? Waaw. Sa loolu incha allahu rabbi dinañ si dikkaat, dinañ si dikkaale. Si njàngale moom ba tey am na si école boo xam ne ma nga sa kees, waaye daal dañoo mujj bàyyi seen xale yi musóoru. Musóoru takk seeni bopp dem jàngi, ñu dàq leen. Ñu ne leen ñun kat dañoo wax ni premier ministre bi daa wax ñu dégg.
Waaw.
Ni fii mayatuñ fi benn école boo xamante ni dañuy dàq nit.
Waaw.
Képp koo mën a doonati, na nga ñëw nga jàng ci école yi. Képp ku nag ku bëgg say règlement nga wut si école bopp, mais école yi nga xam ne daal gouvernement bee ko yilif. Boo takkee kurwaar ñëwal, ba musóoroo ñëwal, boo takkee weer ñëwal, noo mën a def ñëwal, en tout cas na doon col gu baax. Nga ñëw jàng. Ñee nag waa école ba bañ nañ, dàq nañ leen ca biti. Loolu yi noo ko gisee danañ ci dikk. Imaam, ba tey si masala. Am na waajuñ gis daal, xuma dafa am xam-xam, xuma dafa ñàkk xam-xam. Toog na daal wengalu naan jumaa nii mën nañ see jàkk, mën nañ see sëy. Waaw, nee na mën nañ saa sëy. Lan moo tax ñu mën saa sëy ak yan détail la ak wax ji wax lu ko waral ak lu sa ne. Danañ ci dikk, dinañ dikkaale ci it lan moo tax weeru koor bu ñëwee nit ñi daal waxi càggante rek la ñuy wax. Waxi càggante loo xamante ni daal du yëkkati lislaam, du réyal lislaam, mais lu koy suufeel rek lay doon. Lan moo tax borom xam-xam yi di wax wax jooji yi? Loolu incha allahu rabbi da nga ñu si indi ay leeral lu koy waral. Te it weeru koor rek lañ si taamu. Imaam, ba tey it julli jumaa. Tey dama ni leen juróomi àjjuma ku ko toog julli woo nee nañu génn nga ci. Am na sax waa ju ma woone ma da ngaa baax ni juróom rek, waaye ñett la. Muudu muudu yi nag ñoom ñëpp tey woote nañ. Ne nañ imaam Ababacar Sylla bu ñëwee nañu wax si julli jumaa. Ndax dañoo wax ne ku tegale ñetti jumaa yoo demul julli ji ko génn nga si lislaam wala. Bu fekkee génn nga ci noo si génne, bu fekkee yaa ngi ci biir it yan alamaan nga ca am, bu fekkee dafa ami daan, bu fekkee dafa ami sew-sew, bu dee yaa ngi nekk bitim réew, bu dee nee nañ àngal yëpp nu ubbeeku nga leeralal leen lii ñoom muudu muudu yi surtout. Loolu daañu si waxtaan. Beneen bi nag ki nga xam mooy Ismaïla Diallo ma nga sa Assemblée nationale, nee na El Hadj Malick Ndiaye, ñi nga xam ne askan wi leen fal teg leen fi di leen fay te nanguwuñoo ñëw si assemblée bi, nañ sàkk si ñoom ay pexe. Loolu dinañ ci dikk. La Tribune tey ji nee na projet de loi bu góor jigéen ñi daal bari na fa assemblée lool. Waaye ña ngay wote ay projet de loi léegi ba ko fi ne nanguñ koo laal, dañ seet El Hadj Malick da saa teg conca. Loolu lépp bëgg nañ see waxtaane bu si xajee waa ñu teg dund bi ñu doon wax mburu mi dañ génn leeral, nee nañ loolu amut. Courant beet nee nañ ñu sedd bee tax, waaye loolu amut. Ñu koy wax lan moo tax ñu koy wax? Dañ koy wax pour yëkkati gouvernement bi wala dañ koy wax pour sërëxal gouvernement bi si ay tooxi doona? Lu ko waral loolu lépp dinañ ci dikk. Imaam Ababacar Sylla, ginnaaw ba nga nuyoo ba noppi lay doon.
Jërëjëf Serigne Assane, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Solution TV yëpp, jiital ko mel ni Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sa Ndiogu, Serigne Fallou Gumbala mi ñu nekkal ci xarala gi ak sëñ Cheikhouna, waaye di rafetlu tabaarakallahu tomb yi. Ñaan Yàlla mu may ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ak alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
Tomb bii ñu koy njëkkee mooy waa ji ni sëy si jàkka wala boog jumaa.
Waaw.
Daal doo si am benn bàkkaar, dagan na daal.
Waaw, xam nga.
Baa booy duñ dàqe dugg si jàkka yi.
Xam nga dafa am ñoo xam ne léegi-léeg doo xam li leen di wax loolu lan la. Ñaareel bi ci des, Liñ jublu ci wax ji lan la? Lan mooy njëriñu mu xëy fi nit ñu toll, ami kër, ami hôtel, ami auberge, ami lépp. Ñu bàyyi fi lépp di ciblé jàkka yi naan jàkka mën nañ faa sëyee pour lan? Jàkka tabaxuñu ko pour sëy.
La ilaha illallah.
Jàkka yi tabaxuñ ko pour sëy, dañ caa tabax pour di ci jaamu Yàlla.
Tet tet tet.
Même bu dee sëy jaamu Yàlla la, dafa am barabam. Lekk ak naan sax laa wax de. Day am fu muy yegg, jaamu Yàlla la. Maanaam doomu aadama lépp lu muy def mën na soppeeku ak jaamu Yàlla, waaye ci kaw mu ànd ak charte ya ak heure bañ ko war a defee ak orma ya ak teggin ya. Jàkk du barab bu ñuy sëyee, Assane. Léegi nag ndax dafa bëgg a évoquer ay circonstances naan tey boo demoon ba yegg foo xam ne dalal nañ la ci jàkka, fekk yaa ngi ànd ak sa soxna, guddi jot, nangam nangam, nga nar a loru, yooyu kenn da koo laajul. Jàkk bi ñu koy tabax dafa amul objectif bu tabax.
Ah.
Mooy fii dañ fiy jullee di fi tuddee Yàlla, point. Buñ paree tëj, amul lal, amul fauteuil, amul dara. Loolu mooy.
Mais ab dëkk nag boo demee ba guddi ak gan ñëw ba teel fa otoom paan.
Waaw.
Wala sareetam yàqu.
Waaw.
Wala ñu dox fa bu guddi mu guddee amuñu fuñ fanaan.
Waaw.
Ñu dalal leen sa jàkka ja mook soxnaam.
Kër yi nit yi dëkk nag, nit ñaa ngi dëkk ci kër yi, doo dëkk ak nit ñi. Mbaar sax nit mën na faa fanaan benn guddi, yàggul Asan, nga fanaan ci mbaar ma, parce que tëdd ci jàkka dafa am ay conséquences. Gan mën naa tumuraanke ñu yóbbu ko jàkka ja de, waaye nu suuraale conséquences yi mi ngi koy xaar.
Yenn conséquence?
Mooy mën na faa alko.
Alko.
Waaw, ndax jàkka boo fa defee ñàkk a teggin, ñàkk orma, da ngay alko. Jàkka toog fa tàllal sa tànk rek dañ koy tere, tàllal nii amoo droit toog ci jàkka di tàllal sa
Kooku nga tàll fa ñareet nag si kaw nit.
Jeex na.
Ah, kii moom xam-xamam
Boole ci ngay nelaw, lu nekk mën la caa fekk, tojal mën la caa fekk, lu nekk mën la caa fekk. Jàkk boo fa waxee ca kaw nii ñuy waxee nii ci émission, bu doon ci jàkk da ngay gën a suufeel sa baat. Jàkk dañ ne boo ciy dugg foog nga am laab, boo amul laab doo dugg ci jàkk, foog nga yor njàpp. Jàkk boo ci duggee doo fa waxtaane waxtaanu àddina. Jàkk boo fa duggee doo fa dugal salte, waxuma sobe de, salte rek ci boppam. Sa socc bi ngay soccoo sax, li des ci socc di amoo droit waddal ko ci jàkk ji, boo ko fa waddalee bàkkaar. Sa tànk yi bu takkoon suuf, bala ngaa dugg ci jàkk ji da nga koy fomp ba mu set, boo fa dugalee suuf da ngay am bàkkaar. Boo fa daggee ay wen yi, bu fa waddee da ngay am bàkkaar. Te bàkkaar boobu astaghfirullah du ko dindi, buubaat la nga fa def. Loolu la ñuy tuubee bàkkaar boo waddal ci jàkka, salte mbaa sobe mbaa dara, dindiwaat ga mooy jéggalu bàkkaar bi. Mais doo toog naan astaghfirullah te saltel ko, dañ naan la nga dindi ko. Waaw, yow jàkka teggin yooyu mu laaj, orma yooyu mu laaj, mais ki ñëw guddi di fa tëdd di fa fanaan ak yeewu munta sàmmonteeg moom. Léegi nag moom mu ut benn nelaw bu féexal yaramam, taqal boppam ak i bàkkaar, ndax gënul woon a féex mu dem ca véranda wu jàkka ja? Ndax gënul woon a feex ñu abal ko benn mbaar ci kër gi wala benn néeg Waaw, mu ngoog.
Wala fa ñu tabax pour margo yi.
Rawatina nag amoo dara loo fay xalaat, tëdd fa, sa xel dajul julli, dajul zikar, dajul jàng Alxuraan, nga ne da ngay sëy. Loolu sëñ bi foog nit ki ñàkk am dara ci Yàlla pour mën koo xalaat. Ñu waxante dëgg, jàkka dañoo bëgg boo ne ko jàkk, sa xel mi ci jaamu Yàlla rek la war.
Mais nag loolu moom ab ustaas moo toog ak i nit ñu bëri mu xamal leen ni loolu mën naa nekk, doo si am benn bàkkaar, maam xiirtal si nit ñi.
Assane.
Ku ab jàngalekat la de.
Ma
Te xam naa jàng na, tiim na téere yi.
Waaw, jàng, d'accord. Ma afsada diinu si wal muluki wal ulama u suui bil ufuki. Cheikh Umar nee na diine ji boroom xam-xam yee ko yàq. Nee na buur yu bew yi ak boroom xam-xam yu jubadi yi ñoo yàq diine ji, parce que nit bu xamul dara ci diine munta yàq diine. Diine ab jaayil du ko yàq, boroom xam-xam maa la ko wax moo ko mën a yàq. Gis nga Faidherbe bi li mu yàq ci diine ji, gis nga ni mu toll. Faidherbe bi dafa jàngoon. Faidherbe bu jàngul woon diine, am na pexe yum lalal ci daara yi nii ba teg leen ay gàllankoor, munu ko. Faidherbe bi dafa déggoon arab, jàng Alxuraan, jàng xam-xam, gis stratégie jullit yépp, ñu door koo indi fii. Jaar na Égypte, jaar na Algérie, door a ñëw fii, jàng fa làkku arab, jekku ko, jàng Alxuraan, ñëw Sénégal, takk fi jabar ba am fi doom. Kooku gis nga ni mu la jegee, ni mu duggee ci sa biir. Faidherbe bi moo tax lu bari lu mu réussir ci yàq mu mën koo réussir. Mais bu doon benn tubaab bu ñëw xamul dara ci diine, mënut a yàq dara ci diine ci, parce que du am accès fenn fi. Mais nag ab saay-saay bu jàng mooy dem di luqati sew-sew ya, di ut ay prox ndollu yum jaarale nit ñi. Parce que am na sew-sew yoo xam ne ku ko luqati rek xamal ne saay-saay bu jàng la.
Saay saay bu jàng.
Ndax day ubbi bunt boo xam ne amaan na nit ku jàngul sax du ci bàyyi xel. Gis nga nit bu jàngul dafay ragal buñ ne barab bi barabu Yàlla la, da koy moytu. Da koy ormal yu bari du ko bëgg a def. Mais bu jàngee nag mooy jéem a seet naan waaw, bu fekkee lislaam daganal na ma lii, c'est-à-dire mën naa xalaat di indi sew-sew.
Mais ki jàngul du indi sew-sew, moom day jàpp ne comme nee nañ ah fii pour jaamu Yàlla la. Day moytu.
Waaw.
Jàkk kenn du fa sëyee.
Kenn du fa sëyee.
Ku bëgg a sëy génneel ci bitti mbaa nga dem ci néegu jàmbur ya, néegu nit ñi, te bàyyi fi néegu Yàlla bi.
Léegi wax ji ban njariñ la am?
Pour yàq, désacraliser, maanaam sellal gi ñu sellal jàkk teg ko ci kaw naan jàkk dafa sell, loolu lañ bëgg a wane ne amul.
Te moom day jiite jàkka di.
Mais Assane, missionnaire yi nee naa la ci diine ji la ñuy nekk. Am na ñoo xam ne mën nañoo ne ci l'islam te fekk dara l'islam ñoru leen. Ñoom nañ lijjantiku rek, buñ lijjantikoo c'est bon, parce que jàpp nañ ne mën lijjantiku. Waaye jàkka dañ koy ormal. Est-ce que xam nga Assane, jàkka dañ fay tere yëgle? Yëgle nii rek comme ça ñu xëy rek ne fëgg rajo bi, Assane Mesere nee na téléphone am dafa réer, ku ko for. Loolu yonent da koy tere.
Ah, da koy tere.
Waaw.
Pourtant loolu jàkka yëpp la am de.
Du yoon nag, yonent da koy tere de. Nee na ida sami'tum man yunshidu dallatan fi lmasjidi fa qulu lahu la radda allahu aleyk. Mu ne ku ngeen dégg mu yëgle dara ci jàkk ne diw dafa réer wala nangam dafa réer, mu ne nee leen ko Yàlla bu mu feeñ. Waaw, Yàlla bu mu feeñ. Nee na yokk ci lool, parce que nee na ñun suñ jàkka yi tabaxuñ ko lu dul jaamu Yàlla, nekkuñ fi di yëglee ko publicité. Suñu Asan, kuy daw yëgle di daw taqal suuf mbaa salte ci biir jàkka, lu tax nit buy dugal dàllam ci jàkka ñu naan ko na nga ko fëgg ba mu set door koo dugal? Parce que bëgguñ ko dugal fa salte. Léegi yow nga ubbi buntu sëy leen, nga xam sëy la mu làmboo ci sobe, nga xam la mu làmboo ci ku tëradi, amoo fenn foo leen dugal, nga ne nañ ko defee ci néegu Yàlla bi pour wane ne daal gëdd yin jox jàkk yi nii di ko rëyal naan daa sell ak daa rëy, moom néeg yëpp a yem, mën nañ faa sëy comme ñoom. C'est-à-dire pour wàcc degré kese la. Du Degré.
wàcc degré. Waaw imaam, léegi ñi nga xam ne dañ leen di waaye ay imaam ak i ustaas, buñ dee wax di wax waxu caga wala ñuy wax waxi saay saay wala ñuy wax wax joo xamante ni daal si diine la ñuy sukkandiku, te maam yow mi jàngut comme ni nga ko waxee amul la benn njariñ. Maam ñooñu ak it weeru koor wi ñu siy taamu. Tey jii gis naa théâtre boo xamante kooku dafa saaga ndey. Ki muy théâtre ndoo saaga ndey. Léegi ndax bu xoolee si ustaas yi saaga ndey wa du mën a dagan ci moom sax, ndax ñooy xaw a yem fu ñuy nu ñuy gisee.
Xam nga seytaane soxlawul ku amul porte ci diine. Seytaane bu sañoon ngënk yi lay song, ponkal yi nga xam ne bu ci dóoree kenn mu terteri yóbbaale fukk ñu ànd ak moom daanu. Seytaane ñooñu la soxla ci diine ji. Mais sama classe gi nga xam ne sax waaye yow kenn topp la, kooku seytaane amul problème kooku, parce que danaan kii moom garaawul benn la, mais day bipp koo xam ne bu demee yóbbaale fukk. Mooy tax nga sañ a gis koo xam ne nee nañ am na xam-xam toog wax lu mën a rékki ay ngëm, nga xam ne seytaane nga koy liggéeyloo. Léegi nag mën nga ko xam, mën nga ko bañ a xam, mën nga ko yëg, mën nga ko bañ a yëg. Ndax nit léeg-léeg muy def yu garaaw yoo xam ne xamul conséquence li muy def, parce que fi mu toll moom daanaka mbir mi daf ko muur, gisatul dara lu dul lim bëgg. Mais seytaane mën na laa fowe te fekk boroom xam-xam nga, jàng nga, nekk ci lislaam, di liggéeyal seytaane ci biir diine ji, mooy di soofantal ak di woyafal yi nga xam ne ay màndarga yu nu war a ormal la ci lislaam, nga ñëw di ko woyafalal nit ñi ngir lan? Topp sa bakkan kese. Mat na moytu. Te gis nga ñàkke orma gi bu dee ci weeru koor day gën a kawe, maanaam.
Waaw, man kay loolu jaaxal na ma.
Nga ñàkke orma lislaam ci lu dul weeru koor moo gën a oyof nga ñàkke lislaam bu nekkee ci weeru koor.
Jaaxal na ma trop.
Waaw, loolu alku la rek. Am na ci yoo xam ne ku ko def xamal ne mujj ga du baax, parce que seytaan yi ngi lay xëcc jëmale ci pax moo xam ne boo alko dootoo defaroo. Gis nga Assane, nit mën naa yàqoo feneen dem fa mu war a defaroo, mu defaroo fa mu baax, waaye fa nga war a defaroo boo fa yàqoo Assane dootoo baax. Fa nga war a defaroo muy diine, fa nga war a defaroo muy ca jàkka ya, yow foofu nga yàqoo fan ngay defaroo ji? Nit mën naa dem ci biti yàqu ci mbedd mi, yàqu ca boîte ya, yàqu ci leneen, dem jàkka ja defaru, dugg ci lislaam defaru. Yow nga nekk ci biir yàqoo fa, fa ñuy defaroo foofu dootoo defaru. Moo tax nga gis yenn fit yi boo ko amee ci mën a oser ci li lislaam di tere, mooy tiital ci sa bopp.
C'est sa bopp.
Xam nga ne kuy jouer théâtre, sëñ Assane ak saaga ndey laa wax.
Waaw, kooku moom ndax Procureur war na see mën a wax dara.
Waaw, c'est que Waaw, xam nga nit ñi tamit lii lañ war a wax te waxuñu ko.
ak waa Sinara.
Maanaam ñun dañoo amum réew, am ay loi, am lu muy tere, procureur nekk fi ñu koy fay. Da ngay gis kuy seetaan lu bon ci télé bi, jigéen gu simmeeku wala góor gu wax lu bon, yor comportement bu bon boo xam ne ñépp a xam ne lii lu bon la. Au lieu ñu woo procureur ne ana waa sàmm jikko yi, ana waa Jamra.
Waaw, loolu la ñuy wax de.
Te ñooñu
Waa sàmm jikko yi moom dañoo gëj a plainte sax. Yow saaga wi plainte ngeen si saaga wi waa théâtre, ndaw si jigéen la de, jàkkaarloo góor te nee na góor gee jëkkëram wala kilifaam, Mu daggal ko saaga woo xamante ni kenn ñimewu koo saaga.
Waaw, mais
Looloo est-ce que amul lu muy def si diggante couple ak it góor ak jigéen? Ndax jigéen lan moo tax jigéen fan la war a mën a toll bay saaga góor yenn saaga yu metti yi?
Waaw, mais xam nga plainte saaga bi ñëpp xam ne du yoon.
Waaw.
Ñëpp xam ne
saaga wu doy waar la sax. Saaga yu njëkk ya la.
Saaga yu njëkk yu mujj moom benn baaxu ci. Mais ñëpp xam ne bon a tax mu def ko. Léegi nag bon gi mu bon dafa am luwaa yu koy tere. Mais procureur, man jàpp naa ne warul woon xaar ñuy plainte. Plainte bi laa xamul pour lan ñu koy xaar. Te yow yaa ngi dégg, nit ñaa ngi dégg ñu ne foog ñu xaar ñu plainte.
Man de li ndaw si wax.
Waaw.
Li Moustapha Diakhaté wax moom moo gënal fuuf.
Ah non, bokkuñu. Lii moo gën a bon.
Waaw, li ndaw si wax a gën a bon fuuf.
Aline Top.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu sax. Aline Top bi jiite Sunugal 24.
dégg naa dañ ko arrêté.
Mi ngi nii dañ ko arrêté. Te montant kenn plainte wu ko. Oh bon, astafurlah boog wala xam plainte bi siiwul mën naa am. Xëy na mais wax na ci affaire xeetu pulaar yeeg yooyu. Yoo xam ne neexu leen, mais après mi ngi nii tey dañ ko jël ñu yóbbu kaso. Yàlla na ko Yàlla génne ci xat-xat yi. Yi mu nekk. Nit ku baax la, man dama gëm ne moom njuumte la ko waxee.
Topp.
Waaw, topp.
Te gars yi ngi naan ab message la liir, ñi naan liir message.
Te sax Waaw.
Moom daal doy na waar.
Jéggaluwaat na sax après.
Waaw.
Jéggalu na, ñëwaat na ba foofu toog wane ne dama juum parce que dama utiliser ay fausses informations. Waaduwul wax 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 yu bëri. Man xam naa ko, nit ku baax la, sunu nit la, ñu ngi koy ñaanal mu génn ci ak jàmm. Mais tey yu mel noonu, lii da koo gën a garaaw.
Waaw, léegi procureur.
Waaw.
Ndax bu fekkee nit wax na.
Waaw.
Mu saisir wala ay nit plainte, bu la digloo, bu digloo la nga wax. Est-ce que moom si li mu jàng du xam intention bi nga ko waxee?
Bañ a xam. Bañ a xam. Waxuma procureur de. Yow mii Assane, muy man mii, am na ñu ma déglu fii ñu wax, boo leen woo saa nga woo leen. Soo ko dégloo muy wax ba pare, immédiatement da ngay xam fii wax ji jëm ak li ko tax a jóg.
Waaw.
Mais nag ñoom ñooy ñëw di la leere naan la lii.
Ba sànq la si te man bu ma la digloo nit ki bu waxee, damay xam man Kii pour yàq la wala pour defar, damay xam.
li ko animé. Xam am na wax yoo xam ne
Pour yàq lay def wala pour defar. Mais ab topp boo ko digloo ni mu waxee doonu ko xam ne day enfoncé nit wala day jaxase ay nit wala day yàq ay nit.
yàq. Ah oui, ah oui, amul intention wu yàq de, man loolu laa gëm. Te encore même bu ko amoon dafa ñëwaat jéggalu.
Jéggulu, voilà.
Tooñ nag lu mu rëy rëy rëy.
Fa mu ko defee woon fa la jégguloo.
Ko fa la jéggaloo waat ca même plateau ba la dellu si waat jéggalu. Biñ ko woowee ba def ko garde à vue mu bindaat jéggalu.
Ndeysaan.
Dëgg la, jàpp naa ne garaaw na. Mais dama jàpp ne lii yóbbu ñii waru fee bàyyi ñii.
Ndaw si moom, ndaw si kay moom, ndaw si kay saaga wee dafa kii, yow laa xamu nu ma lay def rek, waaye kon ma teg saaga.
Déedéet, ëpp naa def.
Il faut ma teg ko gars yi seetaan ko, ndax kii il faut ndaw si moom ak théâtre bi, maanaam ndaw si ak ki mu saaga.
Waaw.
Ak ki moom théâtre bi, produire bi.
Waaw.
Ak site bi ko dugal.
Waaw.
Ak sax ñenn si ñay seetaan.
Waaw.
Ñoom ñëpp procureur leen a war a woolu.
Waaw, mais kim saaga gën a bon ñëpp.
Kiñ saaga mu ni xëjj xanaa.
Kooku moom du dara.
Waaw, kooku moom ni mu xoolee waat yaayam.
Kooku ok, loolu laa bëggoon wax, maanaam kooku moo amul benn respect ci waajuram. Xam nga ki saaga sax mën na am, mën nga ko.
Ku am fulla la ko nit ñi considéré jigéen ñi.
Voilà, mu Mais yow mi
dañ naan ñaw. Jigéen ñi dañ naan ñaw.
Waaw, parce que Voilà, gis nga léegi nag yow góor gi nga xam ne ponkulum góor, ami soxna, ami doom, ami waajur, théâtre kese nga nangu jigéen taxaw daggal la saaga ndey, nga ne yàcc mel ni fasu xaraf.
ci ki saaga nday góor gi.
Xam nga loolu dafa ñaaw daal, maanaam daa xam ne dañoo wayadi. Lii ab théâtre jaru ko. Nit mën na jàllale message.
Seen wàll.
Man CNRA dama bëgg ñu tas ko sax, man xaw ma njëriñam. CNRA daanaka mën naa tas. Man de xaw ma njëriñu CNRA.
Gisoo benn njëriñam.
Xaw ma njëriñam CNRA. Li fiy jaar lii yëpp ñu naan ñu ana plainte lu ngeen di xaar, ana plainte lu ngeen di xaar. Mu mel ni ab CNRA amul ci dëkk bi, te moom mu war di xool télévision yi xam li fay xew, xool réseau yi xam la fay xew, jël ay éléments teg leen fa, di jéem a aaral nit ñi seeni dignité ak seeni kersa ak seeni valeur. Loolu mooy njëriñu CNRA. Bu dee mënu koo xaar, nañ ko tas.
Nañ ko tas. Am na solo. Imaam Ababacar Sylla mi ngi noonu. Imaam, tey jii de dañ doon wax si, xam nga lu doon waxati sax si kii bi farma dugg si.
Waaw, assemblée bi.
Ensemble ba sa lañ doon wax, xam naa dinañ ci dikk. Ma wax ni daal si lislaam dégg naa ko ni ajjuma daal boo tegee ñetti juróomi fan te julli ji woo ko génn nga si lislaam. Am na benn kilifa gu ne ma da ngaa baax léegi, waaye ñetti fan la. Ñetti ajjuma la.
Waaw, juróomi àjjuma, waaw.
Muudu muudu yi nag nee nañ yow rek lañ siy diglu. Nee nañ daal.
Foog ñu leer.
Ñoom moom wax dëgg Yàlla am na si ñoo xam ne 10 at demuñu ajjuma, am na ñoo xamante ni 20 at demuñu ajjuma, am na ñoo xamante ni mu fàttaliku kañ lañ gëj ajjuma, am na ñoo xamante ni daal bu ñëwee Sénégal rek la ñuy dem ajjuma. Léegi nag nee nañ yow rek lañ siy diglu ba xam lan nga leen di digal ak lan la si lislaam wax.
Waaw, moom day xam naa ne juróom de xaw naa bari de, ay nag.
Juróomi ajjuma yoo demul.
Waaw, bari na de. Juróom jullit bu toog juróomi àjjuma demul te amul ngant. Loolu moom musiba la.
Bon, li ñu war a leeral nag mooy ni ñu waxee ne boo toogee juróomi aj ñetti àjjuma demoo da ngay génn ci lislaam, diis na déedéet.
Ñetti àjjuma.
Waaw, waaye nag am na ay sanctions. Mais pas dootoo nekkati jullit. Même bu fekkee wax nañ ne dañuy liir luñ ne xadis la loo xam ne day wax ne sallallahu alayhi wasallam nee na ku bàyyi ñetti juma te amoo benn ngant faqad ramma islaamuhu wara wara zahrihi. Waaw, yooyu xam nga xadis duñ ne la xadis la rek, da ngay xool ndax wér na wala wérul. Waaye li wér daal mooy yeneen sallallahu alayhi wasallam moom nee na ñetti àjjuma ku ko tegale te amoo benn ngant demoo julli ji, mu ne bind nañ la ci naafeq yi. Beneen xadis mu wax ne ku bàyyi ñetti àjjuma te ngir doyadal nii rek, maanaam soofantal àjjuma daal, du lu extraordinaire, ah dalay neex nga dem, neexu la nga bàyyi, du lul benn ngant. Nee na su boobaa yow Yàlla kaste na sa xol, maanaam sa xol bi leer dootu ci dugg, Yàlla tëj na ko, maanaam xatama allahu ala xulubihim wala sami ala absarihim xishawa, comme ni mu koy waxee ca suuratu Yaasin. Yooyu moom ay conséquences la ci ñàkk a dem juma, mais pas ñu ne la génn nga ci lislaam, waaye wax nañ ne danañ la bind léegi ci naafiq yi, mais ku amul benn ngànt wala nga def ko ngir doyadal juma, maanaam wane ne daal du lu extraordinaire, ah dalay neex nga dem, neexu la nga bàyyi. Nit nag mën na am ay ngànt dem. Léegi nag ki nga fekk ki nga xam ne daa nekk bitim réew, dem juma mën na koo bañ a yomb ni mu ñu yombee ñun ñii, ndax réew yi niñ bindoo bokkul. Ñun suñu réew mi dañ koo mooñ ci lislaam, koñ boo dem am na jàkk mbaa mu am juma. Daanaka jàkka yeeg juma yi sax léegi-léegi dañuy jege jege ba nit ñi dañ koy kaas, c'est-à-dire kooku pour mu am possibilité julli juma day yomb. Ñaareel bi ci des, bu heure bi jotee ñëppay jógandoo. Fee nag contrairement mën ngaa nekk ci réew mi 10 at doo gis juma, ou bien la ñuy tuddee juma benn magasin la ñuy aménager bu mel nii di ca julli, waaye du nekk juma ju nu xam comme niñ ko xamee nii mu am fii Soroor. Ku nekk ci dëkk yu mel noonu nga xam ne amoo possibilité dem ci juma yi, kooku moom taxul ñuy wax. Kooku dafa am ngantu dem juma parce que fa mu nekk benn amuñ juma, ñaar amul mbooloo mum ko àndal ñuy dem ca juma ja. Xëy na léeg-léeg ñu ne ko dëkk sàngam am na juma, léegi nag na xool dëkk boobu ak fi mu dëkk ñaata kilomètre la. Xam nga ci lislaam dañu naan la yow bu fekkente ne soree nga jàkk lu ëpp 3 kilomètre rek am nga ngantu dem jàkk jooju, mais su ko matul nag doxal nga dem. Léegi nag yow bu fekkee am na dëkk boo xam ne am na juma waaye daf laa sori lool, mbaa sacrifice bu metti nga def pour nga dem fa, su dee mën nga ko mu jaral la ko demal, su dee mënoo ko nga bàyyi xam ne bokkoo ci ñooñu. Waaye su ngeen fa amee mbooloo mu mat juma, mbooloom jullit moo xam ne mat nañ juma, lu mu gàtt gàtt am ngeen daal ab lim. Bu dee ci yenn téere fiq yi dañuy wax ne 12, am na ñu ne lim bi kontul, même bu doon lim bu ko gën a yées te fekk mën nañoo dajaloo julli juma nañu dem. Am na ñu ne 40 nit, waaye am ngeen limu juma, ngeen mën a aménager barab boo xam ne mën ngeen ko louer salle bu mag def ko juma, su leen neexee ngeen di fa julli juma, tànn kenn mu jiite leen. Yooyu yëpp nag soo ko amul nga gis ne réew mi ma nekk amu ko, yow da nga am ngànt. Waaye bu dee amoo ngànt, dëkk bi nga nekk am na juma, ñi ngi noddu di julli juma, mais yow yaa amul envie dem juma, bàyyil xel ne li sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ko def sa xol bi tëju na, dugg nga ci gaal googu. Ñaan Yàlla nag Yàlla bu ca kenn dugg, waaye daal nañuy def yitte pour di mën a dem di teewe julli jumaa ga bu ngant amul.
Waaw imaam, yow bu ma la déggee, lii nga wax ni kim épinglé mooy ki dégg nodd gi.
Waaw, mais julli ci nodd lañ koy natt di.
Waaw, boo ko déggee daal da ngaa war a dem moom.
Waaw, loolu lañ koy nattee sax. Nodd lañ koy ne, doo dégg ñu naan la tant de kilomètres boo ko amee, dañoo sóor ni ki daan yuuxu baatam mën na durer lu mat kilomètre mbaa lu ko jege, parce que da daan yéeg ca kaw. Su boobaa boo ko dandee 3 kilomètres yow da nga koy dégg.
Nga daw ñëw.
Waaw, am na koo xam ne silmaxa la, daa ñëw ne yaa rasulallah, man day dama silmaxa, mënumaa dem jàkka ja, ma doon ñaan ndax mën naa toog kër gi di julli. Mu ne ko ndax buñ noddee di nga ko dégg? Mu ne ko waaw, dinaa ko dégg. Mu ne ko kon demal.
Day ndeysaan.
Loo ciy déggee mooy ki nga xam ne sori na ba yegg ci même buñ noddee du ko dégg, waru ko.
Kooku moom man kon mudu mudu yi na seen xel dal.
Waaw, bu dee nekkuñ fu am juma.
Waaw.
Bu dee nekkuñ fu am juma.
Am na solo imaam, ba léegi si kii ajjuma bi.
Waaw.
Ki nee na boo demee Dakar Sandaga.
Waaw.
Wala ay Petersen. Ba si fii nii. Nee daal da nga gis ni ñuy julli.
Waaw.
Mais maanaam fii jumaa ji nekk.
Waaw.
Ak fi ñeneen ñi nekk, ay oto sax dañu aw si diggante bi di jàll si tëli bi, maanaam dañuy fees. Maanaam koñ bi nee koñ bi dañuy jullee.
Ca mbedd ma, waaw.
Ne am na ñoo xam ne sax kaw terrasse bi nga leen di gis ñu ànd ak imam bi kaw terrasse.
Waaw.
Ñu làng ak moom.
Ok.
Affaire nee daal julli àjjuma gi léegi daal dafa bari ay kii. Nee na ndax booloo gi moo ci am solo wala yow yaa ngi xool nit ñi lu ñu def nga def ko rek am nga julli?
Waaw, bu dee jumaa ji fees na moom, fu sàppe yi yegg rek charia da koy compter wàlle ci jumaa ji.
Kon mënu ñu woon a sàppe wala tali bi?
Ci tali bi sax mën nañ ko sàppe. Moom kay xëy na lenn la ñuy ragal rek nga baare yoon wi ay urgence duñ mën a jàll.
Mais boobu bu fekkee sàppe ngeen ba sës si tali bi.
Waaw.
Jéggi tali bi continuer sàppe gi. Oto yi di jaar jàll, loolu baax na?
Non, loolu gënul. Gis nga oto yooyu di jàll, dañoo warul woon jàll. Maanaam ñoom dañoo waroon a taxaw julli ñoom.
Bu dee ambulance la.
Waa kay de, loolu moo ma jaaxal. Ambulance moom yore malade mbaa ku nekk ci urgence, kooku bàyyi leen ko mu dem, kooku julli jumaa waratu ko. Julli jumaa wàcc na ku feebar, wàcc na ku am malade. Yow boo amoon malade di ko taxawee, julli jumaa wàcc na la. Yaa ngi koy yóbbu hôpital wala sax yóbbu nga ko mi ngi ci hôpital bi, mais yow yaa koy taxawee parce que toll na ci diggante yu compliqué yoo xam ne toujours dafay soxla yow nga di ko dawal service. Su boobaa boo julli jiwul jumaa doo ci am benn problème. Mais li jaadu buñ ne allahu akbar, xoola na chauffeur bi fay oto bi taxaw, commerçant bi lem marchandise mi tëj, bureaucrate bi tëj bureau bi, ñëpp ñëw taxaw julli. Yàggul, 15 minutes, 20 minutes après ñëpp delluwaat. Léegi nag bu ñuy sàppe tali bi, su fekkee dañoo bàyyi barab boo xam ne dañoo bëgg urgence yi jaar fa, d'accord. Waaye li gënoon mooy ñu fatt sàppe yëpp, ku ñëw jaar ci ginnaaw. Ou bien bu ñu sàppee ba ci tali bi, bu ñu bàyyee tali bi, ñu bàyyi sàppe yi di continuer, ñu bañ a jéggi, parce que nit kuy julli ngay jaar ci kanamam, loolu dañ koy tere. Yéen sallallahu alayhi wasallam nee na jar na nga taxaw 40 noppi. Ñu ne ndax 40 minute la, wala 40 fan la, wala 40 weer la, wala 40 at la, jar na nga taxaw 40 rek. Léegi nag moo tax kuy julli kenn du jaar ci kanamam, lu dul am nga ngant bu tax munoo jaar ci ginnaawam. Kon bu ñuy sàppeeti, bu ñu sësee ci tali bi, nañu bàyyi flamme yi continuer di gudd, ñu bañ a tëb yoon woo xam ne nit ñaa ngi fay jaar di dem.
Léegi kii julli jàkk nekk si balcon bi nga xam ne moom ñoo ma ànd am na julli?
Waaw, imam day mën na laa jiite nga nekk ci kawam, mais imam bi la ñuy bañ moom mu ne ca kaw terrasse ba, nit ñi ne ci suuf. Waaw, mais bu feesee te ñu gis ne benn kii amul nii, ñu yéegal nit ña ca kaw, dara nekku ci.
Waaw, ndax man am na ko ne ma dafa gis jàkka boo xamante ni jàkka ji suuf la nekk. Mais ci kaw am na ñoo xam ne daara lañ koy def. Am na ñoo xamante ni mën nañ ko def ab jaayukaayu dara.
Waaw, mën na nekk.
Wala nangam te teewul jàkka jaa ngi suuf. Am na ñoo xam ne dañ koy def comme exemple sunu plateau bii.
Waaw.
Jàkka nekk si suuf.
Jàkka ne si suuf mën na nekk.
Loolu mën naa ne jàkka mën naa tiim dara, mën na koo tiim.
Waaw, mën na ko tiim. Mën na ko tiim. Imam bi la ñuy bañ moom mu féete kaw ñi muy jiite. Mais ñi muy jiite mën nañ koo féete kaw moom. Moo tax léeg-léeg nga fekk jàkka étage.
Waaw waaw.
Benn sart rek lay doon, na nga koy séen baa nga di ko dégg, nga xam ne bu ne allahu akbar nga mën ne allahu akbar. Bon, léegi sax rajo yi tax na loolu dootoo nekkati benn problème. Waaye nag xam nga tey Assane, ñépp toog ñu ne la yaay jiite mbooloo mi. Loolu doomu aadama pour mu gis ci boppam dafa yomb. Buñ ca boole waatee di la aj ca kaw, luñ ci dolli tuuti rek nga defee ne da ngaa nekk nit ko exceptionnel. Moo tax ñu ne imam bugguñu muy féete kaw ñi muy jiite. Waaye ñi muy jiite mën nañoo ne ci kaw mu ne ci suuf. Lu dul lu toll ni sebre mooy lii, par exemple 20 40 centimètres yu mel nii. Bon, lii sax 20 centimètres lay tollool. Imam buñ ko defelee benn épaisseur bu toll nii, mu taxaw ci di julli.
Waaw waaw.
Loolu terewuñ ko lu dul daa njortu ne moom dafa kii quoi, moo tax ñu aj ko fii. Loolu moom bu ko njortee julli gi yàqu na. Waaye bu dee jàppewu ko dara, dañ ko cee def nii rek parce que barab bee ko laaj. Su boobaa dagan na. Mais yéeg ci terrasse baax na, imam jiite la.
Am na solo imam Ababacar Sylla. Imam kees daal nee nañu xale ya demoon nañ di jàngi école, takk seeni bopp ba mu dëgër, ñu dàq leen ñoom ñëpp, neen mbaxana sax du ngeen ko fi sol.
Est-ce que Waaw, xamadi yabaate.
waaw. Ñoom ñu dàqe.
Laa ko jàppe. Waaw, ñi dàqe.
Non, ay professeur kii lañ, ay kilifa lañ.
Waaye duñ kilifa. Kilifa du tere mukk kuy def lu baax.
Kuy jàng.
Waaw, gis nga dàq nañ ku muuru bàyyi fa kuy sol lu gàtt.
Bon, ñi ma gis sax ke dañoo musóoru rek takk seen bopp noonu daanaka.
Waaw, gis nga loolu moo lay won ne ak mbon kese la, aku caay-caay ak yabaate.
Gisoo leen nii ñi ngi
gis nga mi ngi nii. C'est-à-dire lii man dama mënul comprendre fan ci àddina la ñu gis ban rek ak ban diine moo tere.
Ban ne léegi est-ce que Fallou sax dañu jox élément ñu xool ba xam ñoom lan lañ wax ni moo waral cause bi.
am na ci.
Fallou, bu dee élément bi jàppandi na.
Waaw, bu fekkee jàppandiwul tamit.
Ousmane Sonko daf ñu ne port de voile bi léegi définitivement école bu nekk na ko accepté. Ñun tamit ñu bàyyi suñuy doom ñu muuru. Ñoom ba ñu xamee ne bëgguñu muuraay, dañ ñoo waroon a aviser. Buñ ñu aviser, defal ñu lettre wala dara, ñun dinañ xam ne ñun ñii kat dinañ xool.
C'est pas toog di liggéey rek, suñu doom wooñu nee ñu dañ leen dàq, dañ leen génne si biti. Bon, ma laaj ko, mu ne ma problème de voile la. Waaw, dañ dee génne ñoom ñëpp parce que dañoo ne voile yi la ñuy interdire ci école bi. Waaw. Et puis j'attendais pas ça ci ñoom, parce que xalaatuma woon ne ñoom dinañ def loolu daal, wax dëgg sa neex Yàlla, ndax sama doom yàgg na fi de, Afsa, depuis CI ba léegi mu ngi fi. Donc je sais pas quel est le problème bu indi lii daal, ba ñu jékki-jékki rek ñu bañ xale yi voilé, te musuñu ñu ko wax, parce que suñ ñu ko waxoon ci début bi ne ñu élève bi du ñu nangu ne ñu voilé, je pense que ne parent bu nekk di nga def lu la arrangé. Bu la arrangé nga génne sa doom, bu la arrangé wut aussi nga bàyyi sa doom mu jàng. Mais ba tey xale bi ba digg année scolaire bi nga ne danga koy dàq bu mu dugg parce que dafa voilé, loolu aussi dafa am problème. Waaw, donc bëggoon nañ xam daal quel est le problème ba ñu ñëw ba digg mois bi nii ñu bëgg renvoyer xale yi ci.
Est-ce que jéem nga rencontrer administration?
Non, man dama maa ngi nii soog a ñëw. D'ailleurs bi ma ñëwee am na benn parent bu ma defal, nee na dem nañ ba foofu wax ak moom, mais directeur bi dafa bañ, donc comprendre ñu daal.
Dafa bañ, maanaam est-ce que tey jii kon yéen di ngeen bàyyi décision boobu jàll wala itam lan ngeen nar a def?
Mi ngi noonu imaam, noo déggee élément bi?
Waaw, ñaawlu ko, ñaawlu ko trop, waaye man damay jàpp ne léegi wax ji mën na cee bën a bari. Man daal damaa jàpp ne nañu interpeller nguur gi directement, interpeller ministre de l'intérieur, interpeller premier ministre, ñu jóg ci ñii.
Ñi dañ leen laa si défi.
Ak yabaate la.
Li défi la wala?
Waaw, lii dañ leen a xeeb, maanaam dañ leen a bëgg a wan ne leen ñun faale wuñu leen. Lii ñuy def nii du problème mu diine de. Ñii dañoo amul respect ci institution yi, maanaam ñii amul respect ci loi Sénégal. Ñii li ñuy def nii du diine moo leen ko tere, loi moo leen ko tere ñoom. Loi yi tënk réew mi, yi tax ñu jox leen agrément ñu toog di jàngale, loi yooyu moo leen wax ne amu leen droit def li. Dégg nga ki wax léegi nee na doomam yàgg na fa.
Waaw.
Waa léegi lan moo tax ay at mu di fa jàngee, ñu xëy tey tey ne ko da nga fiy jógee parce que da ngaa muuru? Parce que déggoon nee Ah.
Daawul muuru. Bëggoon naa muuru mais ñi mu wutoon a muuru.
Déet, mais daan na muuru. Muuru, mais ñii ku gis xam ne lii du ay muuraay yu bees. Xale yi xëyuñu muuru nii, ñi ngi daan jàng, mais xëy na dañoo dem ba yàgg ñu gis ne mbir mi xëy na déranger na leen.
Waaw, mi ngi
Ou bien jàmm ju bare.
Mais ñii muuru nag daa bari de.
Waaw, lii mooy indi jàmm. Xanam Assane, réew mi am na ñu fi nekk ñoo xam ne jàmm ju bare arrangé wu leen, bugguñu daraay jàmm. Xam nga fii mu nekk nii tekkaaral gi dafa xaw a bare, maanaam jàmm ji dafa ne tekk rek. Am ñoo xam ne fii ak jàmm ngi am du ñu am jàmm, foog ñu yëngal dara. Léegi foog ñu yëngal lu mel nii pour réew mi xaw a amaat tuuti yëngu-yëngu, ay taas yoo amaat, wax yu ñaaw di amaat, defante di amaat. Loolu mooy seen mission ci àddina. Ñoom dañuy déstabiliser ay réew. Man dama jàpp ne état bi, gis nga lii, da koy jël au sérieux, dem ci jusqu'au bout. Benn ni ñu dàqee élèves yi nii, mu nangu seen agrément, nangu seeni këyit, yóbbu leen fa. Gis nga Assane, nguur am na foo xam ne boo fa yeggee da ngay génne yar bi di duma ba ñu nekk nit, ba xool benn place nga doog a dem sa yoon. Man dama jàpp ne ñii di def lii ci école yi nii, tant que état bi jëlul ay matukaayam, defante kook ñoom, billaahi duñ tegu ci yoon.
Est-ce que Est-ce que état bi mën naa changer directeur bi?
Non, changer directeur jaru ko. Këyit yi ngay nangu, Assane, gis nga ñii.
Ah, kon école bi kon ñu fay jàng nu ñuy def bu nangoo kayit yi?
Ñëppay dem. Gis nga moom ci boppam, xale yi ñoo koy dundal.
Waaw.
Xale yee tax muy lekk, xale yee tax muy naan. Fee ña fay dem ab xaalis bu weex tàll la ñuy fay.
Waaw.
Xaalis boobu ñuy fay, xamul tax ñu koy fay? Këyit gi état bi garanti jox ko école bi, ku génnee foofu état bi reconnaître la. Reconnaissance boobu la état bi di rocc. Bu ko roccee, ñëpp rocc seeni doom. État bi santuñu ko mu jàngal ñu diine, dëgg la.
Danañ fa dellu fii. Waaye yow yaa ngi jàngale Alxuraan.
Waaw.
Yor sa daara. Waa koñ baa nga ñëw di jàng si.
Waaw.
Mais ku sol kap nga ne ko génnal wala kap.
Waaw, mbaa jigéen gu muurul boppam. Mbaa jigéen gu muurul boppam.
Waaw, yow ku muuruwut nga ne ko génnal, ku sol kap nga ne ko na deñ.
Waaw.
Léegi ñiy def ko nag nga bëgg nit ñi luñ def du yoon te yow nga koy def.
Man état bi santuma may jàngale. Man état bi séquma ak moom dara. Bi may tijji sama daara sax yëguma te jëluma dërëmam. Ñee Dañoo, waaw, dërëmam jëluma dërëm, un franc.
Dërëm état.
Ñii nag dañoo dem wut ay këyit di kolo kolo naan ko naa bëgg nga signé agrément ma jàngal doomu Sénégal yi, def ni def naa lii laay fare ci ñoom, ba état bi wóolu la, jox la këyit yooyu, di la subventionné, di yëkkati ay téeméeri millions, Assane, ay centaine de millions, du ay caaxaan de, di la jox Pour nga jàngalal ko ay doomam, nga xëy ne ko sa doom yi ku ci muuru du ma ko jàngal. Mais bu amee fayda du téye ab xaalisam, nanguy këyitam, ne la waa léegi demal, man dinaa xool ku mën a respecté yi may tëral ci ay charte. D'accord naa nag li ñëpp di wax naan waaw, jullit bu jël doomam dugal école catholique, gis nga loolu deuxième étape la, loolu yeggaguñ fa. Da ngaa nekk ci ab république boo xam ne état bi du diine. Moo santaane ñu jàngalal ko ay doomam ak lu mën a sol. Assane, am nga ñaari soxna, nga am ñeenti doom, juróomi doom, juróom benn ci misaal. Ñaar ñii ñi ngi muuru, ñaar ñii muuruwul. Nga woo ku leen di jàngal ñuy ñëw ci kër gi, kooku ñëw ci kër gi ne kuy muuru du ma la jàngal te yaa koy fay.
Munta ne.
Da nga ne saa bu ma fonto ñii samay doom lañu.
Waaw.
Ki muuru ak ki muuruwul ñëpp maay seen baay. Yow xam nga lu ma la sant, bu weer dee ma fay la. Loolu lañ seq, jàngalal xale yi te dem sa yoon. Waaw, léegi kooku toog ci sa biir kër di imposer naan sa xale yi ku ci ñëw muuru man du ma ko jàngal. Ah, boo amee fayda fi ngay mujj ak moom, moom nga naan ko yow sa bopp jógal nga dem. C'est-à-dire ñii foofu lañ toll ak état bi, mais du problème mu diine. Dañoo nekk ci état bi naan ko yow sa doom yi nga yor, ñii dañuy muuru, ñii duñ muuru, man kuy muuru mëneewuma ak moom. D'accord, tijjil sa école, ma bàyyi la sa bâtiment. Mais gis nga bu état bi nangoo kayit yi, maa la wax ne la ñoom ñooy dawaat di ci topp. Xewoon na Fatick. Fatick collège bi bi ñu xëyee dàq lu mat 15 élèves. Gis nga bi gars yi yoolee affaire bi ba ministre de l'intérieur yónnee ko note bi, ci saa si moo defaat conférence de presse di jéggul naan c'est que ñoom déggoon nañ ko waaye jotuñu woon note moo tax, waaye ñi ngi jéggulu li ñu def nangam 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 nangam, parce que demoon na ba xam ne am na sanction yu metti yu war a dal seen kaw. Saa waay na yar bi dal ci seen kaw, ñii ay perturbateur lañu, dañuy déstabiliser am réew.
Lii est-ce que Ousmane Sonko premier ministre, est-ce que jàppoo ni fii ak suba war na faa mën a wàcc ci école ba?
Bu mu fa wàcc.
Lan mooy problème ah?
Bu mu fa wàcc.
Ah déet, du moom moo génn.
Waaw.
Wax. Nit ñi di ko dégg, mu wax lu leer.
Waaw.
Teg ay argument am teg. Dalal na sax ñoo xamante ni ay gone lañ ñoo ñu muuru.
Dëgg la.
Jàkkaarloo moom mu wax ak ñoom ñëpp dégg. Sénégal gépp xam ne lii kat gouvernement bi jël na si ay taxawaay bu mat ni duutu fi amati. Léegi ñii mel ni dañ ko laaj si defi ni ko li nga wax du fi amati, dana fi am.
Dëgg la. Léegi nag loolu moo tax man lu may ñaan Ousmane Sonko mooy bu mu ci wax, bu mu fa dem, bu mu ci communiquer, bu mu fa yónnee, na santaane ñu appliquer loi bi, sanctionné leen. Parce que dafa am ñoo xam ne Assane dañoo am problème mu Ousmane Sonko, ñoom loolu seen problème la. Ñoom jëmmi Ousmane Sonko seen problème la, jëmm ji ci boppam. Su waxoon ne Yàlla am na sax dañu xëy ne Yàlla amul. Kooku Ousmane Sonko buy politique lañ am ak jafe-jafe, mais le chef du gouvernement sañ a joxe ay instruction di sàmm njabootu réew mi wax, après nga bëgg koo jàppee yow sa problème mu bopp boo xam ne man kii gëw ma ko, lu mu wax engagé wu ma, te kookoo yore nguur gi, du ma ci waxaat de. Damay jël samay matukaay yu mat sëkk ba nga xam ne amoo doole sama kanam. C'est-à-dire tant que yeggul foofu ak ñoom, maa la seedeel ci Yàlla ne la ay perturbateur danañ yàq liggéeyam. Am réew boo ko yoree dafay am foo xam ne boo fa yeggee bul wax ak kenn. Da ngay jël say matukaay jàpp sa njaamur. Moo yilif ministre de l'intérieur, mooy joxe instruction yi. Dootuma ci waxaat, benn yoon laa koy wax, pare naa ci. Ku ko defaat yar bee lay wax li nga def lan la. Pare ci. Léegi nag ki nga xam ne am na problème mu jëm moom gëwuma ko, lu mu wax baaxul, d'accord, waaye du ci administration bi de. Administration bi moom boo ko ci defee da nga yëg ne am na loxo bu diis buy tege sa kaw. Loolu rek la réew laaj, amul leneen. Lii looloo koy régler, du diine.
Loolu
Waaw, du diine.
Am na solo imaam Ababacar Sylla. Imaam kii de Ismaïla Diallo lay wuyoo. Ma nga sa assemblée nationale. Nee na El Hadj Malick, yow mi dénk ensemble jëlal say matukaay tàmbalee ko ci man ak keneen.
Waaw.
Ku nanguut a ñëw dañoo war a jël si moom ay matukaay, ndax mënoo ñoo doon député ba pare doo fi teg sa tànk. Mais député yi daal dégg naa ñu bari dematuñ.
Waaw.
Loolu noo gisee?
Man jàpp naa ne war nañ cee jëli matuwaay. Waaw, ku ci am ngant bindal ne am nga ngant, waaye amoo ngant toog nii rek mu neex la nga taal sa télé ne tey moom mënuma dem assemblée quoi, parce que xëy na da nga bëgg a toog nii, te yow dañ lay fay par weer, sa salaire du tardé, sa carburant du tardé, sa oto du tardé, sa crédit du tardé. Dégg naa sax yokkoon nañ ci seeni jabar am passeport diplomate.
Diplomate.
Assane, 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 lii ko ci liggéeyul baa doolu pire fi dëkk bi toll. Ñu defal la lii yëpp, yow jox la logement, di la fay, jox la oto, jox la carburant, jox la crédit, di damp sa soxna mbaa ñu jox ko passeport diplomate. Yow après nga ne tey amoo envie liggéey quoi. Loolu même boo doon xëy dem ca bureau ba toog def nii, yow demal toog fa ba heure bi jot nga ñibbi, jar na ko. Saison la, soxla nañ la, looy toog. Te ñoom dañ leen a may liberté bu ëpp. Député da koy neex mu dem, neexu ko mu toog.
Waaw, loolu de jaaxal.
Man mën naa ci joxe misaal benn député boo xam ne du ma tudd turam. Dañoo mës a toog ak moom muy wax benn loi bu ñu doon voté, àndu ci. Yàlla def Mu ñëw fekkee loi ba, contre ko ba loi ba jàllul. Mais nee na naru ko woon fekkee parce que nee na dafa xëy rek ne ah, tey daal moom amul envie dem assemblée daal. Nee na toog noonu jaaxaan di seetaan nii télé. Nee na si kanam tuuti mu gis ñuy annoncé gaa yaa ngi ñëw def assemblée bi, mu ne waaw, man daal comme defuma dara, xaaral ma ñëw dem. C'est-à-dire xool affaire bu simple bi, comme defuma dara, xaaral ma ñëw dem. Dem ndeke fekk loi bañ fay def, moom bu demul woon keroog, bu jàllee musiba am. Mu contré ko. Mais li ma ñor ci wax ji lim ne bon, dafa ne woon tey amul envie dem, mais après mu jékki saa yi ne am naa envie, maa ngi dem. C'est-à-dire lii dafa yomb, lii benn bureaucrate ñemewu ko.
Yomb na de.
Moo tax man dama jàpp ne député war nañ jëlaat ñoom ay matukaay. Benn, boo ñëwul ñu dagg sa salaire, nombre de jours yi nga tardé, wa illaa nga joxe ay explication yu leer. Mais nii mu yombee nii, bu la neexee dem, bu la neexee toog, d'accord. Bu dee saison amul, d'accord, demal. Mais bu saison amee ñu woote, da ngaa war a dem teew. Soo ñëwee, boo amee loo wax, waxal. Boo amul loo wax, jëmmi nga teew di déglu la fay xew, yow looloo tax ñu fal la. Gox ba nga nekk, ñoom dañoo bëgg ngay xam la fa xew, di jëlee li xew ci sa gox di leen ko yóbbul. Mais nii ñu leen mayee nii liberté totale, kum neex ñëw, kum neex doo ñëw, man jàpp naa ne loolu daa war a dañ.
Daa war a deñ.
Waaw.
Ñoom ñooñu war a ñëw sax. Tey jii journal bi bind na, nee na yéen seen projet de loi beeg li ngeen doon xeex di mbirum góor jigéen.
Waaw.
El Hadji Malick Ndiaye teg na sa concaam, nee na bii moom bàyyi leen mu sedd, yeneen yi ma ngi say góorgóorlu bu baax a baax. Noo gisee loolu yi?
Waaw, moom day loi bi jàll jot na sëkk. Jàpp naa ne xëy na dafa bëgg a wax ne ma nga woon ca bureau assemblée bañ ko bloqué ba léegi fekk na ko fa. Normalement loolu moo jaadu. Loi bi normalement bi fa Moustapha Niass bàyyi, Mame Diop bàyyi ko fa, normalement El Malick war na ko faa mën a fekk.
Moom it est-ce que du ko fa bàyyi ne ko fa ay moromam bàyyee?
Ah déedéet, war ko fa. Ñoom bu ñu ko fa bàyyee, ñun dañ koy dugalaat incha allahu taala. Ñun moom danañ ko dugal. Xëy na ñaar ya fa nekk, bu dee ñaar yooyu lay wax, bismillah. Su dee yeneen ñaar yun dugal la, mën na am ñeneen a ko dugal.
Yéen dugal ngeen wala dugal leen?
Non, dugalaguñu, mais dinañ yóbbuwaat suñu bos.
Waaw, kon est-ce que yooyee méngoo na ak mbir mi?
mais ñun dañ Ñun li ñu gënaloon sax mooy mu jógee ci président Assane. Gis nga bu jógee ci, xam nga fii ñu ngi wax ay bloqué ak ay teg na ci yow. Léegi dafa nga ne président Diomaye bu yónnee woon projet de loi foofu noonu, dañ koy bloqué.
Mais déet, président Diomaye, est-ce que yéen ginnaaw gouvernement bi ñëw na?
Waaw.
Est-ce que du ngeen saytu xool li ngeen war a xool?
Waaw.
Tëgg bu bees tàq.
Déedéet.
Ah.
Ah déedéet.
Bu bees.
Pare na.
Yóbbu ah.
Pare na, loi bi amul sikk. Léegi nag
amul ay lem loxo yooyu yëpp.
Waa léegi ñoom ñoo koy xool. Ñun moom nee nañ baax na. Léegi ñu ne baaxul, nee na jël leen.
Ñooy xool ba xam am na ay conséquences.
Xam nga ñun bu ñu wóoluwul woon dañ naan noo jërul xool ji. Ñun dañ ne leen mi ngi noonu, jël leen loi bi xoole. Li ma wér mooy bu ñu ko xoolee dañ koy dugal, aw ma ci xel ñaar. Waaye bu jógee présidence dafay gën a gaaw ni lettre ci poste, te discussion yi du bëri. Président moo ko santaane def leen, te majorité bi moom la ànd ak, bu ñëwee dañ ko def facilement.
Mais est-ce que gars yi jàppuñu ni dañ cee àggagut rek, mais du doon lu ñuy teg coonca?
Loolu nag Non, man damaa jàpp ne xam nga am na journaux yoo xam ne da ngay lire seen article rek dem, mais nekkul da nga koy lire pour nga consommer ko. Ndax fii boo yàggee ci géopolitique bi, da ngay xàmmee ñiy wax pour ruube ak ñiy wax pour buux la ak ñiy wax pour dëgg. Mais loi criminalisation boo xam ne El Malick tegagum na ci concam, yëgaguma ko, yëgaguma fa loi buñ ko jox mu war ko jaarale bureau te jaaru fa. Léegi nag bu dee suñ bos la, ñun moom dana ñëw bu soobee Yàlla. Ku ne xam ne ne jamonoy koor lañ nekk, dafa xat. Waaye donte li ñu gënal ñu waxaat ko mooy mu jógee woon présidence ñu jàllale ko moo gën. Bu loolu mënul am, danañ bind lettre bi yóbbu ko wala loi bi yóbbuwaat ko. Booba nag la ñuy xam ndax moom da ciy teg concam wala déet. Fooguma ko, waaye bu amee tamit bu baax, sénégalais yi ñooy jugé. Ñoom ñooy xam lu tax.
Mel na fi mu ne nii gars yi boo waxee ñu ne lii daal daanaka mel na ne wate nañ ko, ndax déggoo kenn wax ci.
Waaw, déet.
Ku demee ni sëñ Modou Astou Mbacke, sama sëriñ ba, nee na yow dégg na si yow nga ni.
Waaw.
Nee na yow la dégg de, yow mii nga ni.
Criminalisation.
Nga ni waaw, nga ni mosu leen a wax ne nañ criminalisé, mais da ngeen waxoon nañ sanctionné. Nee na loolu ngeen waxoon.
Déedéet, ñun kay.
Nee na yow yaa ko waxaat mu dégg la.
Ñun wax Déedéet, mukk ci àddina.
Yaakaar naa seetaan
Ñun waxuñ ne am na lu ma ci seetaan.
Waaw, sëñ Modou Astou Mbacke.
Ab dagg laa ci gis. Ñun musuñoo wax ne musuñoo wax criminal.
deltu ngeen ginnaaw. Mais deltu ngeen ci ginnaaw.
Déedéet, non, loolu du deltu ginnaaw. Ñun musuñoo wax ne dañuy criminaliser.
Ne crime musu wax crime.
Ñun ñoo mas a wax criminaliser, dégg nga wax ji de.
Musu leen a wax criminalisé, da ngeen waxoon sanction, nañ si teg ay sanction yu metti. Nee na loolu ngeen mas a wax.
Xam nga wax li nga bëgg ak am li nga bëgg du benn. Ñun criminaliser lañ mas a wax.
Ah, lu tax kon mu ne yéen dégg na la yow nga ni waxoo criminalisé?
Déedéet, moo du ñemewul loolu. Moom kay mën naa, xam nga, mën naa wax ne loi bi criminaliser nekku ci.
Moom moo la dégg nga wax loolu.
Mën na, waaw, mën naa wax loolu. Mais ñun
Ah, loi bi yóbbu fee criminalisé ñëpp.
Non, non.
Kon lu tax nga nañ ko criminalisé?
Déggoo de, ma ne ñun criminaliser lañ mas a wax. Ne dañuy defar ab loi boo xam ne dafay criminaliser ak ngóor jigéen. Mooy koo xam ne dañ koy tëj lu ëpp 10 at, 20 at jëm kaw. Sëñ Assane, du ñun ñooy bindu loi. Juriste yiy bindu loi, ñoom dañ lay xoolal efficacité loi bi. Benn, lan mooy tax loi bi gën a def effet ci li tax nga di ko def. Maanaam yow lii ngay xeex, li ci gën a may résultat, nga gis ne yaa ngi progressé, mi ngi avancé, li ngay xeex mi ngi jur njëriñ. Benn, lii tax nga gaaw koo am. Ñaar, lii tax bu demee assemblée du indi ay complications diggante loi bi ak loi bële, est-ce que dëppoo nañ? Boo criminalisé, nan lay dëppoo ak loi bi fi nekkoon? Am na loi bu fi nekk boo xam ne am na ñu ne boobu condamné na góor jigéen. Muy acte contre nature boobu am na fi.
Am na fi.
Ñenn ñi ñoo ne loolu góor jigéen dugg na ci biiram ñoom. Dëgg la, mën na cee dugg, waaye leneen mën na cee dugg it nag. Ñun nag ñu ne leen ñun lu gën a leer loolu lañ bëgg. Gis nga diggante loi boobu ak bii ngay tëggaat, juriste yi ñoom dañuy xool ba xam soo ko dugalee interprétation yi fii dugg fii, lii du dëppoo. Gis nga loi d'amnistie bi, xoolal bi kii waxee.
Thierno Amadou.
Thierno bi mu dugalee intégralité totale, kii ñëw ne partiel wala boog modification. Xoolal ni ñu indee problème yi, ah, boo dugalee kii fii ak fii du dëppoo loi yooyu. Ñu ne leen pour ñu muccal leen ci, juriste yi ñooy wax, pour ñu muccal leen ci polémique boobu nga xam ne bu ñëwee di indi ay blocage ak dëppoowul ak article ak niñ ko voté baaxul ak loi bii fi nekk ci boppam, muy article 319 bii ci boppam, moom la ñuy jël tas ko, jël yi ngeen soxla yépp yéen dugal ko ci biir, yokk daan yi. 2 ans, 5 ans moo fi nekkoon, 10 ans lañ koy yóbbu. Mais crime 10 ans la commencé, 10 ans jëm kaw. Loi bi dañ koo pousse ba 10 ans, nga xam ne léegi au lieu ñu lay dóor ay 1 an ki 2 ans, 5 ans, 10 ans lañ lay dóor. Te su boobaa àtte ko muy gën a gaaw, parce que délit, àtte délit moo gën a gaaw àtte crime. Par exemple, xam nga ñi fiy wax yenn wax yu ëpp yi nii, bu njëkk dañ lay wax ne boo ko daan wax dañ lay yóbbu instruction, nga toog fa 3 at ñuy wër ba xam yaa def wala defoo, xamuñu, xamuñu, xamuñu. Mais bu dee flagrant délit nag, dañ koy yóbbu tey, semaine bi dellu su ñu àtte ko, ñu xam waa ji moom la wala du moom, ñu xam waa ji def na wala deful. Résultat yi day commencer di juddu, ngay xam conséquence li nga ci am ak fi mbir mi toll. Bokkul ak benn waay buñ ci tuumaal, ñu teg ko fa 3 at, kenn xamul ci lu mu nekk, est-ce que dëgg la, est-ce que du dëgg, est-ce que bàyyi nañ ko, est-ce que bàyyi wuñ ko, kenn xamul. Loolu crime boo ko joxee juge bi day jël temps, mën na ko yóbbu 10 at ak lu topp. Mais bu dee yenn délits yu xaw a diis yi nii, loolu da koy permettre gëstu bi dafay gaaw, àtte bi dafay gaaw, ñu xam waa ji def na wala deful. Maanaam daal loi bi dafay gën a efficace. Daan yi seddul, parce que 10 at rëy na, 20 at rëy na, mais nga def ko mu nekk loi boo xam ne bu ñëwee du bëri coow. Man maa la wax ne la gars yi bu dara desul woon lu dul niñ bindee loi bi, ñu xool ko, loi bi suba mu jàll. Te loolu li ko muccal mooy fexe gin fexe ba lii ñu tuddee woon acte contre nature ñu bàyyi ka fa, jëlaat yu bees yi ñuy tuddee agenda LGBT ak homosexualité, ubbi ko dugal ko ci biiram, jëlee daan yi 2 at la ñu daan teg ci crime, la ñu daan teg ci acte contre nature, te teguñu ko woon ci ab góor jigéen, ñu boole léegi di ko teg ci góor jigéen ba pare yóbbu ko 10 at. Ñun dañoo jàppoon ne loi bi condamné wul ab góor jigéen. Waxuma góor gu sëy ak góor de, ab góor jigéen mën na bañ a sëy ak góor ba pare nekk góor jigéen. Loi bi condamné wu ko woon. Ah, moom moo koy wax, mooy taxaw ne homosexuel la, te yow mosoo koo gis mu sëy ak góor.
Su ko waxee rek dañ koy àtte.
Su ko waxee dañ ko war a àtte. Wax naa la fii ne la boo taxawee ne man damay jaay drogue, Assane, dañ laa war a woolu, yaa ko wax di. Kenn fekkul nga koy jaay, mais yaa ne man damay trafiquer drogue. Kon ku taxaw ne man ab góor jigéen laa te nëbboo ko, yow dañ laa war a àtte.
Am na solo imaam, ki ñu war a àtte. Moom daara la yoroon, nee nañu di jàngale. Waaye daal am ndog dal na ko. Si koo xamante ni wàcc na liggéey sa daaraam di gone. Nee nañ daal jàpp nañ ko, jàpp nañ fa ba jàppaale soxnaam ak yooyu yëpp daal ñu ngi si kaso bi.
Te ki ma ko doon wax nee na daal il faut que ñu taxawu ko pour kilifa yi mën see jàpp.
Waaw. Dëgg la.
Ndax boo demee si kaso yi dañuy jàpp kenn, arrêté ko, yóbbu ko pour yar ko, far mu nelaw.
Dëgg dëgg la.
Day am si kaso yi.
Wallaay.
Hôpital da ngay dem ñu jël la pour bëgg laa faj, far nga nelaw.
Waaw.
Day am si fépp, dafay am. Léegi nag mu am si daara joo xam ne alxuraan lañ la doon jàngal daal, nee nañu jàpp leen, tëj leen si kaso bi, yàgg na lool, te ba léegi atteeguñu leen, wax leen liñ leen di toppee, wala ñu àtt leen wax leen ni xale bi deekat ay waajuram a pelante, wala ñu ne xale bi deekat dañoo gis si moom lu ñu war a gis, wala daal. Mais yàgg nañ si kaso bi trop, te ay jàngalekat alxuraan lañ. Ndax loolu yéen a ngi siy taxaw ba léegi?
Waaw. Waaw, ñu ngi ciy taxaw, mais daara moom nattu bi mu am ci réew mi dafa metti, Assane. C'est-à-dire daara mooy barab boo xam ne fii ci réew mi niñ ko discriminer daf lay, boo koy xalaat da lay sax jooyloo. Yow daara di kër gu ay nit dëkk, di lekk, di naan, di nelaw, di ami soxla, di feebar, di wér, te bu fa nit dee ñu am problème. Te nit ñi di dee ci kër yi du nekk problème. Nga mën a yor sa doom mu xëy génn àddina, ñu dem hôpital xool mu génn àddina, ñu def la certificat, nga dem mu jeex. Mais bu dee ci daara ji la deewee, dañ naan yii foog ñu def enquête. Ku fi yor taalibe, wallaay bu dee ci daara ji am nga foo jaar ñam kaso ba baa ñu xam ne deegu naturel la. Mais loolu pour lan? Lan moo tax daara kenn du fa dee? Daara nit ñi dañ fay dee, dañ faa war di gaañu, dañ fay feebaree, di fa wéree. Mais tey képp ku yor daara, bu sa taalibe feebaree da ngay tiit.
Sëriñu daara bi de moom bu dee du mujj fenn.
Kenn du enquête parce que dafa war a dee. Moo lay wan ne yow après doo comprendre daal lan lañ bëgg a jàppee daara. Maanaam na nekk barab boo xam ne dafa war a exception, ñi fa nekk duñ feebar, waruñoo xiif, waruñoo dee, mbaa buñ dee dañuy autopsie, enquête. Te bu ñuy enquête yow dañ lay dugal kaso di enquête. Mën nañoo enquête ba pare gis ne dee bu naturel la, ñu bàyyi la. Lakk sax bu ñu xëyoon daara ji lakk, dañuy jàpp sëriñ bu yóbbu ca kaso ba enquête lakk gi. Te nit day xëy këram tàkk, kenn du ko yóbbu kaso. Après ñu xool ne ba xam lii catastrophe naturelle la. Mais fi ñu bëgg a yóbbu daara daal, jàpp ne ku fa dee rek sëriñ bi daa war a dugg kaso ba dee gi leer. Mais nit ñi dañuy dee naturellement ci kër yi ni ñuy deewee ci daara ji. Oyofal googu amu ci. Moo tax ma jàpp ne loolu na ci président jël ay matukaay, ñu oyofalaat, ñu xool loi yi nga xam ne bu dee loi la. Parce que am na ci loo xam ne nii du loi de, dañuy jàpp ne sëñ daara yi ci bëri xamuñu loi, ñu nappee leen ko. Mais taalibe bi war na mën a dee, médecin ñëw xool ko, defal ko certificat de mort, gens du mort, jox ko ñu suuli mu jeex. Waaye nag yenn yi waajur yi la, daf ci am waajur yoo xam ne ñu naqaree jëflanteeg lañu, daray ngor amuñu ko. Ñoo lay jox sa doom nga sonn ci xale bi, maara day taali dee, ñu yóbbu la police ne sama doom dafa dee te xaw ma nan la dee gi demee. Te amoon na relation yi rafet ngeen doon am, waaye bu xale bi amee gaañ-gaañ wala mu faatu xo day mel ni xamatu la. Mbooleem lu mu mën ci matukaay bu lay toroxal dana ko def parce que doomam dee na ci sa daara. Mais sëñ bi Assane kat moo yore xale bëgg mu dee, loolu kenn mënu ko ne.
Waaye nag ñi jàngale am na ñoo xam ne bu ñu lay jàngal nii dañu bu ñu lay dóor dañu mel ni koy xeex ak yow de.
Maanaam kenn
Si jàngalekat yi nga xam ne
D'accord, loolu du yoon. Loolu d'accord, du yoon de. Maanaam di jàngal xale bi.
Waaw, dañuy mel ni koy xeex ak yow. Man léeg-léeg ma gis benn vidéo yoo xamante ni xam naa am na yoo xam ne du Sénégal sax, mais sama am na yoo xam ne moom xoolee xam ne lii moom xanaa du Sénégal, mais xeex bi dina
Am na sax buñ ma yónnee. Waaw, am na koo xam ne bi ma ko yónnee dana ma: "Imaam, lii de ñaan rek laay ñaan Yàlla bu mu nekk lu bees te Yàlla bu mu nekk fii." Ma ne ko bon, du fii, du lu bees, yëgoon nañ ko, waaye loolu pour man ku ko def dañ laa war a sanctionner.
waaw. Waaw, di dóor nit mel ni koy xeex ak moom.
Waaw, man défendre ma kuy jàpp xale yi dóor ba seen yaram yi di dagg. Loolu bokkul ak jàngale dara. Nit mën na jàngale fekk nit ku soxor la.
Waaw.
Noonu la amee nit kuy jàngale fekk nit ku baax la.
Baax na.
Maa ngi wax koo xam ne accident dafa am ci daaraam, te amaana du dara ci accident gi, mën na am sax déegi fekku ko fa te neexu ko.
Waaw, accident.
Kooku moo tax ñuy wax. Mais koo xam ne dafa jël aw yatam jàpp xale yi di dóor ci façon boo xam ne bàyyi ma sax duñ ko dóoree noonu, mais loolu kenn waxu ko, loolu kenn du ci defal.
Waaw, loolu bu ñu enquêté ba mu doon loolu am si preuve.
Ah waaw, bu dee dafa dóor ba mu dee dañ koy sanctionné.
Waaw, ku si ami preuve.
Képp ku ci tiim nit nii di ko dóor ni mala ba mu génn àddina ci say loxo, pour man dañ laa war a sanctionné.
Waaw. Waaye yéen seen projet de loi bii ngeen def muy góor jigéen ñi, ni ngeen ni mu leen yitteele, est-ce que mënoon ngeen def benn projet de loi boo xam ne da ngeen koy jébbal ensemble mu jëm si wàllum daara yi, ni ngeen bëgg daara mel noonu ak it cër bi ngeen bëgg ñu jox ko daara, ndax it léeg-léeg ñuy tuumaal leen affaire yool, tëj leen si kaso bi, ngeen am fa ay at kenn du leen àtte.
Loolu day am.
Yaakaar naa ne am na ku doon jàngale ku ñuy wax sëñ Assane.
Ah.
Sëñ Assane moomu ñu téye woon ba léegi mi ngi si kaso bi, te ba léegi kenn waxut ay waxam, te ñu ngi ko tuumaaloon si xale yi mu doon jàngal.
Waaw, sëñ Assane Mbacke defe na ba tey. Déedéet.
Ku demee ni Pam Ndiaye mii nee na am na audio boo xamante ni jot na ko, ñu ne ko ndaw si di si wax ak keneen naan day sëriñu daara bi dama ko doon sàkk mu bañ, bëggoon naa mu tëddee mu bañ.
Moo tax mu tuumaal kon da doon yoole ba mi ngi si kaso bi ñaw.
Allahu akbar.
Nee na mi ngi audio bi.
Aka cee bare.
Mu ko doon wax moroomam. Est-ce que kon it yéen mun leen a wut ab loi boo xamante ni kuñ jàppati si yéen yóbbu kaso bi dinañ gaaw àtte la, xool mbir yi dëgg la wala du dëgg, ndax it ñu tuumaal la rek nga jël nga daal jël yóbbu si kaso bi.
Ah,
Bu dee sëriñu daara duñu enquête loolu moom.
du yoon. Déedéet. Maanaam ci ñëpp la bon. Mais ñoom bu ñëwee ci seen daara day gën a garaaw. Maanaam ku ne xam ne ne lii du yoon, mais problème mu daara ji, viol bi ñu koy jiiñ, loi viol bi moo bon. Waxoon nañ fii benn émission bu ñu fi defoon, ma ne la loi viol bi bu ñu ko soppiwul, ku dul fàlloo keneen ak keneen dana ci daanu. Maanaam niñ bëgg définir ne bu ñu la jiiñee viol loolu moo yomb. Maanaam tey ndaw si su xëyoon ne Assane daf maa violé, moom su ko neexee biig na sëy rek, moom na am kum sëyal baax na. Mais na xëy na Assane mii mere naa ko, Assane moo ma violé. Gis nga bu demee jeune xam nga lu muy xool, ndax kii kanamam am na lu ci jaar wala déet. Bu xoolee am na lu ci jaar, jeex na.
Mu bind.
Assane par force day tëdd kaso.
La ilaha illallah.
Soxlawuñ sa empreinte, soxlawuñ sa dara.
Ah, dañ ko war di xool nag.
Ndaw si nee na yow la, loolu da lay dugal kaso 10 at. Yow loi boobu du loi bu baax.
Déedéet.
Man dama gëm ne li loi viol bi baaxul, niñ ko tëggee baaxul.
ADN bi day war a am de.
Waa dañ doon neexal féministes yi kese ak ñi nga xam ne ñooy xeex affaire u jigéen, ñu defal leen ko, mais loi bu ko gën a dangereux amul.
Kon mënu leen ko tëggaat, mënu leen fexe ñu tëggaat ko ba tey bokk seen liggéey.
Waaw, mais xam nga loi viol moom waa daara ji mënuñ koo tëggaat. Man loolu député yi laa koy ñaan.
Pour bind projet de loi laa jébbale.
Waa ñun projet de loi bi nga xam ne moo tënk daara yi, projet boobu ñi ngi ci nii di waxtaan ak ministre bi.
Ah kay, alhamdulilah.
Mais projet boobu jëmul ci affaire viol, parce que viol bi dafa général.
Affaire yool da see war a bokk de, ndax yéen liñ leen di tuumaal loolu dafa bari torop.
Si war non, dafa général. Liñ leen koy tuumaal daa bari. Maanaam tey loi bii di tënk daara yi sax dañ ko war a xool ak fukki bët yoo xam ne bu ci ne ëllëg buum ga lay yeew ca lañ koy laxas. Léegi nag loolu moo tax loi bi yéex, parce que gars yi lu ñu bind ñu xool, ah xoolal fii galgal bu baax ba xam lan la ñuy tuddee daara, lan mooy daara, lan la ñuy wax ne noonu la daara ji di doxee. Yooyu bu ko sëñ daara yi xool da leen di sonal, loolu moo tax mu yéex. Mais loi viol bi dafa général, ab sëriñu daara victime la ciy doon, moo ci gën a nekk victime nag, ndax moom dafay jàngale te buñ ko tuumaalee amul ku ko protéger, ndax moom daanaka mooy kenn bëggul.
Waaw, sonn nañ si de.
Waaw, ku kenn soxlaa gul ak ku kenn soxlaa tul kese lañ koy jox.
Waaw, ndax
Xale bu kenn soxlaa gul ñu jox la, buñ demee ba tëñ yépp kenn soxlaatu ko ñu joxaat la. Kooka nag tuumaal ko ci yenn yi ba pare amul tur, amul siiwaay, amul mbooloo. Te Sénégal xam nga loolu lañ fiy respecté nit de. Da ngay am yenn tur yi wala yenn siiwaay yi wala nga am doole mbaa nga am loxo bu gudd, mooy tax yu bari bu dalee sa kaw ñu mën la teel a fagaru nga génn ci.
Na man damaa gis koo xamante ni liñ ko tuumaal si ñuy yoole mat na 20 nit, ay xale lu mat 20 nit quoi, ñu jàpp ko tëj leen.
Waaw, wallaay wallaay, waaw, déggoon naa loolu.
Te man damay gis suñ soxna yi maam buñ la ko mayee boo kërti kërtee ba dem ca bis boobu moom du liggéey, bis boobu fa lay tëdd, ñu ñëw di ko dàmp ak yëkkati affaire su soxna si mag lay doon mesure na ñu ji, waaw, ñu jébbal la ko, nga xamante ni guddi gi da nga kërti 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 ba dem ca.
Waaw, xam naa li nga wax. Waaw, nga fekk ay xale yu ndaw nga dëkk ci te waaw.
Boo sa demee nag nga gis deret tuuru yooyu noonu, bu xëyee yaayam ñëw ñuy jël ay karité di ko dàmp ak yooyu di ko toggal ay supp, ndax lan da doon sëy biig lu mës a gis ci àddunaam la gis.
Moom bu xëyee sonn. Waaw waaw
Léegi nag ñu jekki-jekki womat ay xale, kenn ku ne sama doom a ngi ni da koo yoole, sama doom a ngi ni da ko yoole, booy di foog di alandeer ak yooyu.
waaw waaw waaw, oui,
Man daal lu ma jaax gone yu ndaw yoo xamante ni ah man jaaxal na ma trop man.
parce que xam nañ ne dañuy parce que xam nañ ne dañuy chargé waa ji, parce que xam nañ ne loi bi protégé wul waa ji ci dara. Mooy duñ ne léegi kaay leen ñu xool kanam gi ba xam empreinte wala ADN waa ji moo ci nekk. Déedéet, loolu kenn du ko xool. Loolu dañ naan la da ngay bàyyi ba ca juge ba. Te loolu yow boo ko buggee xool da nga fay lu mat 800 000. Maanaam yow buñ la jiiñoon viol, moom buñ ko jiiñoon viol ci misaal, ma bañ la ko joxoñ parce que àddina daa gudd tànk, mu ne wallahi du man, ñu ne ko non yow la, parce que nee na yow la te gis nañ kanamam am na lu ci nekk te nee na yow la, yow la, point. Nga loolu doyul, nga ne man nañu wuti médecin mu defal ñu test ADN ñu xool, dañ naan la yaa koy fay te da nga fay lu mat 800 000. Loolu yow bu fekkee daanaka lu suukar màddu yoroo ko, loolu kay da ngay dem ñu àttale noonu gratuit rek, mais munoo fay loolu pour ñu xoolal la ko. Loi bi baaxul.
Baaxul.
Loi viol bi buñ ko soppiwul, wallahi ñi ngi ciy lor ay nit ñu bare, rawatina sëriñu daara yi. Kun ci yóbbu kaso, man d'accord naa, boo defee lu jaaduwul nañ la yóbbu, mais boo demee nañ ubbi enquête bi mu gaaw, ñu enquête atte la, ñu xam ci loo nekk.
Sëriñ la, waaw, dañ la war a yóbbu, waaw.
Mooy lit ñu waxoon ci loi wu góor jigéen, bu leen ko def mu nekk loo xam ne waa ji dañ ko fay sànni rek toog di xalaat naan est-ce que moom la du moom. Na nekk loo xam ne Dañuy mën a àtte ñu xam moom la wala du moom.
Nit ñi dégg xam fu mujj.
Xam fan la mujj. Mais 10 at kenn xamul ci loo nekk. 3 at kenn xamul ci loo nekk, loolu efficace ul.
Waaw, man ndax maa ba tey affaire bi li tax man mënu ma ko dugal sama bopp. Xale yu ndaw. 10 ans, 15 ans, xale yu ndaw daal.
Ma de waaw.
Maanaam ñu ne ñu lim ab lim lu mat 20 ñu ni ñëpp tëdd na leen. Man loolu laa mënut a def sama bopp laa ndax man.
Xel nanguwu ko de.
Tey ji ku am soxna jaar ci sa soxna.
Dégg naa la.
Gis bis boobu lim dund, wala semaine boobu lim dund.
Nga di xale bu ko gën a
kon ndaw bu jàngee ba ñëw war ngaa mën a xam ne kii jaar na ci moom, wala yaa ko war a jëli sax fa muy jàngee.
Sa dëgg-dëgg.
Yaa war a dem.
Moom kay dañ ko war a
yëkkati ko. Sa sëriñ ba fa mu ko tëraloon yaa ko war a mën a yëkkati ñëw dàmp ko xale su tuut soo ndeem dara xañ na ca.
Loolu mooy dëgg.
Kooku nag nga bàyyi ko moom mu ñëw di jàng di dem ak a ñëw ba mat 20 Ngeen di doog a jàpp.
20 xale.
Mënut a dugg sama bopp.
Xel nanguwu ko. Mais pour yàq der la. Kañ lañ ko wax? Bi waa ji duggee kaso bi nga xam ne mënatul mii.
Ku ne indi.
Nga xam ne léegi waa ji du weddi. Te ñoom dañuy xaar ba fotoñ la ba dugal ci kaso bi nag. Daal di indi clic gi di wax. Ku nekk naan man nii la sama doom nee na ma. Mais Assane, xale bu jigéen boo xam ne yaayam nga tokk naan ko fan la la laal, dalaa laal ci kanam. Ah, waxal yow yaa ngi koy laaj mais yaa ngi koy guider. Dalaa laal ci non bu ko wax dalaa laal, boo ne ko dalaa laal danaan waaw.
Tey
Enquêteur du la laaj naan la ndax waa ji dalaa tëddee, déedéet, loolu kenn du ko wax. Yow da nga koy Junj ay laaj bàyyi lan la, lu xew, looy jooy, da ngeen séq dara, nan la demee, loo bëgg a wax, c'est-à-dire di wër.
lu mu la def.
Mais boo ne ko ndax daa jël baaraamam dugal sa loxo, indil nga ko aw lay.
Mën na ne waaw.
Léegi yëg na ne jël baaraam def ci ndeke mën naa nekk, mu ne la waaw, mu ne la waaw. Dañuy nettali histoire yontu Yàlla Yuusufa bi magam ñi di laaj baay bi ne ko jox ñu Yuusufa ñu ànd ak moom yóbbu ko tool yi. Papa ji ne leen ah, Yuusufa day bañu ma ngeen di ko yóbbu, mais damay bañ bu ngeen ko yóbboo bàyyi ko foofu tilli lekk ko. Ñu ne ko bàyyi kon sàggan nañ di ay mag yu toll ni ñun yóbbu sunu rakk toog di ko xool bu tilli fàdd ko, loolu kay su boobaa nga xam ne ñun nag dëgg-dëgg réer nañu. Mu ne ah kon baax na, daal di leen bàyyi ñu ànd ak moom dem. Biñ demee ñu sàkkal seen rakk pexe sànni ko ca teen ba. Waaw, ni ko ca teen ba de, ñibbisi dem jël mbubbam mi daal di rey benn till, jël deret ji taqal ko ci mbubb mi, ñëw di jooy. Papa ji ne lan la? Ñu ne ko Yuusufa dañoo génn bàyyi ko ci suñu bagage yi, ñëw fekk till gi fàdd ko lekk ko, mbubb maa ngi nii sax gis nga deret ji. Xaraam dara amu de bi damin kadibin. Alxuraan nee na deret ji c'est faux. Mais comme déggoon nañ bàyyi bi ne leen damay ragal till lekk ko, ñu jàpp ne loolu aw lay la.
Ah, mu wax leen tilli waaw.
Ñu ne gis nga lii moo ñu mujj dal. Moo tax enquêteur du lu ubbil piste boo xam ne yow moom ngay jafandu, déedéet, da lay junj bàyyi la ngay dem, mu lay pousse di la bàyyi ngay demal sa bopp. Mais am na élément yoo xam ne boo ko tuddalee rek moom day jafandu foofu. Moo tax bon xëy na yooyu nag ma da bàyyi xel, waaye seen daara yi sonn nañ ci yenn yi de.
Xam naa ne daal mais imaam sonn nañ si loolu, waaye est-ce que it jotut si affaire yoon?
Waaw.
Maanaam képp ku tuumaal nit daf maa tëddee, daf maa yoole, ñu àtte tëj ko si kaso bi.
Waaw.
Est-ce que jotut procureur bi jël ñëw ndaw si jël say notification, say numéro, xam sa kër, xam sa lépp, togg leen seetaan boo màggee ba sëyi?
Waaw waaw. Waaw.
Ndax ñoom dañuy tuumaal ni nit daf maa yoole, moom dindi sama ndaw.
Waaw waaw, ndaw ba pare mu màgg.
Bu dindee ndaw gi moom màgg daal di sëyi, bàjjan yeeg dem jëli sér ba di tàccu naan kontaan, nee nañu fekk nañ sax ndaw ba dindi ko.
Ndaw ñu ne la
Te am na kuñ si tëj kaso. Est-ce que kon jotut ñu fob bàjjan baag jëkkër ja ko takkaat ak seet baag ñëpp dugal si kaso bi?
Yaay jaag. Ah déet Waa déet, jëkkër ji si dara, jëkkër ji fekkewul di Assane, xanaa mbokk yi defoon kay ñoo.
Ah, man loolu jaaxal na ma. Am ñoo xam ne tuumaa yool te boo sëyee ñu ne am na ndaw.
Yow it boo Ah, loolu mënut a nekk. Violé moom buñ la ko defee mun a am ndaw.
Ah, dañuy tàccu de, dinañ tàccu, dinañ jëli seet bëgg a fàttaloo nit ñi li xewoon.
Moom kay àttekat bi dafa waroon topp, buñ la toppee ba xam ne amul, ñu woo ka la ko defoon, ka la tuumaaloon, mu tëdd sa place. Ala kulli àll ab. Mais Assane, am na kuñ génne barki dem ñu ne 3 at la tëdd, ñu ne amul.
Waaw waaw, amut waaw.
Kaka kalaame woon lañ waroon a woo dugal ko kaso mu tëdd palaasam. Loolu bu doon am, wallahi bala ngaa tuumaal nit ki viol da nga ko teel, parce que da nga naan moom bu rëccee man may dugg.
Mi ngi noonu imaam, xam naa ne waxtaan wi neex na, am nañ waxtu ak nangam.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf, waaw, macha allah.
Xam naa ni dafa xaw a num tuddati daal, waaye santaat nañ Yàlla bu baax, di sant ñi ñu doon seetaan, di sant Serigne Fallou Goumbala mi nekk si xarala gi.
Waaw, dafa ala dawme ok. Jërëjëf.
Di leen wax ni kon xam naa ni yow moom yaa ngi si liggéey bi.
Waaw waaw, ñu ngi ci de, ñu ngi ci tafsir yi, ñu ngi ci conférence yi, ñu ngi ci daara ji.
Macha allah.
Waaw.
Sukuru koor yi ba gaa yaa ngi koy joxe.
Waaw, ndànk-ndànk de, gaa yi ñëw ndànk.
Ndànk ndànk. Gaa nañ bàyyi ndànk ndànk yi te doxal.
Gaa yi ñëw ndànk-ndànk de.
Nañu indi suukaru koor yi.
Ah, ñu ngi ñëw ndànk ndànk.
Xam naa ne après yeneen émission yi da nga ñëw si muurum koor ak nangam nangam.
Waaw, bu jege see, xam nga des na tuuti. Xam naa fii ak semaine bii di ñëw nag danañ dugg ci muuru koor yi. Dugg ci korité ci boppam. Waajtaayu korité gi. Waaw, yooyu foog ñu di ci def ay leeral.
Am ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñoo ko bokk, ñu ngi lay sant di la gërëm, jaajëf ay.
Mi ngi noonu, kontaan nañ si imaam Ababacar Sylla, kontaan bu baax a baax si Serigne Fallou Goumbala, di kontaan si kuréelu muuma yi. Muuma. Maa ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal. Damaa am sama kër mbokk gu ma demoon.
Est-ce que
Fekk fa ñu toog si siège bi, ab dëj la. Siège bi ñu mat ay 20 nit toog di waxtaan. Ñu yor sax ay téléphone.
Est-ce que
Ma leen di nuyu, fayuñu ma. Waaye ni ma ñu ñëpp ay muuma lañ.
Est-ce que
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma seen groupe WhatsApp yi la ñuy waxtaan nii. Ñu toog di waxtaan ñoom seen biir waxtaan ndey sax ay góor ak jigéen.
Est-ce que
Xam nga après bi ma waxee ak ñoom ba pare, benn waay ni ma pourtant yow mii de léeg-léeg dañuy xam li nga wax.
Allah.
Ma ne ko lu tax? Ñu ne ma yow sa waxtaan, yow say wax ak loxo yi ñooy ànd.
Waaw, day ànd ak misaal.
Ma ne ah, tax man bàyyi ma si woon sax xel.
Dëgg la.
Ma wax après mu génne ma benn vidéo, man ma naan nii. Naan nii, naan nii, ndekete ñoom nee nañ loolu boo dee def noonu.
Geste bi day am lu muy wax.
Nee na Après ñoom danañ xam kii li muy wax lan la, ndax man su may wax samay loxo da si ànd si li may wax.
Dëgg la.
Man du ma wax rek nit ñi. Mais saa Man li may dimbali mooy may def nii.
Te ñoom wax la ñuy waxee. Waaw.
Mooy tax ma mën a dem. Kon daal ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen muuma yi yëpp nekk Sénégal ñëpp, maa leen di gërëm yéen ñëpp, di leen ndokkeel, di kontaan si yéen, jërë ngeen jëf.
Mooy te fee def luy tudd saaga de.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.